Sa waay day déconné de. Moo ki muy dajeel ñooyam Zarko mii yëgul fuy metti. Parce que Zarko nag, kaay ma wax la, lu coow li bëri bëri bëri, undu googu dafa yàgg ci moom. Man mii di wax yow, bi may doog a ñëw town fii Dakar, Grand Yoff laa dëkkoon.
Waaw.
Comprendre nga, topp naa ko mbapat fu nekk. Ba ma koy topp mbapat parcelle bi muy jël télé bi ak saaku ceeb bi di ko andil maamam, bokkoon naa ci. Comprendre nga, muy mbër boo xamante bi ni aussi tamit ci làmb amul tiitukaay, di mbër boo xamante day neexal làmb. Di mbër boo xamante bi ni nag moo gën a noppal CNG ci benn côté bi. Gars yi CNG dañu yaakaar ne ñun liy feeñ ci image yi dañuy gis ne Zarko daf leen sonal, mais pourtant ak leen a noppal. Bu ñëwee da leen di nuyu ñeen ñëpp, ñaata personne ngeen ma may? Ñu ne ko temps mu compter kii kii kii, yeneen ñi ci des wiiri leen na la ngeen ñëw. Te bu doon yeneen bëri dañ fay nekk naan ay du yoon woo promoteur bi na ñaar dugg négocier.
Di négocier kali.
Moom day ñëw xool nombre am lay jël ba mat sëkk mu dugg. Du ci boole benn wax.
Waaw, loolu am na.
Mais nag saa bu jaay làmb ji jotee dina jóg. Saa bu yi mu war a génne jotee dina génne. Comprendre yooyu day neexal làmb, mais man daal xeex bi daal moom rek laa bàyyi na le.
Waaw.
Mais le reste li Zarko di def lépp day neexal làmb.
C'est si wàllu forme ñaari mbëri, gis nga leen de, bien que combat bi des na ay ñaari weer.
Waaw, man gis naa ne Zarko dina kiiyaat tuuti. Dina xaw a maintenir sax laay wax tuuti. Mais Sa Thiès moom faaw mu defaat. Man li ma gis quoi, parce que dama gis ne ok, kon xam naa ne dégguma ko quoi, moom tur yu baax yee bokk heure, parce que dama gis ne dafa luure de trop.
Loolu la Doudou wax léegi, loolu la Boucar wax. Waaw.
Te comme ñoom ñaar ñiy bëri ñëpp dañoo vif, même Sa Thiès bu amee yaram sax teewul dafa moom boppam. Mais bëreeg athlète bu mel ni Zarko faaw nga athlète comme moom, parce que combat bu njëkk ba réflexe ak vivacité ak rapidité moo ko génne ci combat bi.
Moo ko si génne, dëgg la.
Comprendre? Parce que bu dutoon loolu Zarko da koy daan. Parce que am na nit ñoo xamante ni mën nañoo xalaat ci maanaam 30 secondes, 4 secondes, 5 secondes def liñ bëgg a def. Am ñoo xam ne seen xalaat dafa yàgg ay une minute ñu naan bu ma ko defee bu ma wëlbati ko est-ce que dina baax. Moo tax ma ne la nag Zarko mii ma gis nii tey bu ko neexoon fi mu ne nii mën naa samp contact, xam nga, di sato di kii ba jouru làmb ja.
Waaw.
Mais Sa Thiès mii ma gis aussi tamit bu dee comme ci gii la nekk moom, te gii wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ne professionnel la, dina ko gën a tàggataat, gën a wàññiwaat, xam nga, yaram bi nga xam ne nekk na ci moom pour mu gën a vif quoi.
Pour mu gën a vif, dëgg. Si wàllu combat boobu toujours 22 juin, combat revanche la. Si combat revanche bi, selon toi yow, kan mooy favori actuellement? Si Zarko bi toog 3 ans daanuwul, 2022 ba 2025, ah, ak Sa Thiès bi nga xam ne daf ko daanoon mais dafa jóge si défaite, kon que selon toi kan mooy favori?
Dama ne Sa Thiès laa jox favori. Man moom bokkuma ak gars yi, bokkuma ak gars yi nu ñuy kii quoi.
Ah, Sa Thiès, pourquoi nga ne mooy favori?
Parce que benn Zarko dëgg la ñëw na daan na ñoom mbay guy gi, xam nga, ñoom Baye Mandione, ñaabu ndaw et tout, ñoom ñëpp carrière bi yëpp, comprendre nga.
Waaw.
Mais bul fàtte ñoom ñaar ay morom lan, bul fàtte ne presque ñoo duggandoo ci làmb de.
Waaw, ay moroom lañu.
Comprendre Sa Thiès daa rëccoon dem bàyyi ko fi. Zarko mënu ma ne parce que yaa fuusul, da doon xaw a fooye làmb quoi. Moom yooyoo ko neex ay football ak ay affaires yi, comprendre nga. Sa Thiès daf ko fi bàyyi woon. Parce que bul fàtte ne Ama Baldé bi muy bëre Baye Pël, bu ma juumu Zarko ci la bëre premier combat wala deuxième combat. Te Ama Baldé ak Baye Pël yàggul, boobu mooy troisième combat Ama Baldé, loolu lépp ci 2009 bi la. Comprendre kon ñoom ay moroom lañ ci làmb. Sa Thiès da ko fay bàyyi woon dem. Zarko tamit Sa Thiès dem ba ci yoon xaw affaire bi xaw a tagga témbe, Zarko ñëwaat ne ko vif daan fi Gris Bordeaux bàyyi ko fi. Loolu la moo tax ma ne la ay moroom lañ. Beneen bi ci topp, donte Zarko tegle na ay victoire, mais dafa am victoire bu Sa Thiès am boo xamante bi nii daa gën victoire yu bëree bëri ci biir làmb. Waxuma ay victoire yu Zarko de, daa gën victoire yu mbër yu mag yu bëri, muy Omar Kane Reug Reug mii.
Daan Reug Reug.
Comprendre da koo daan ci même pas 2 minutes. Man lii gars yi gëm gëwuma ko. Comprendre làmb ñaari site bu amee ñetti site yëpp làmb daan daanu la. Comprendre nga? Sa Thiès victoire boobu mu am ci contre Reug Reug. Comprendre nga? Da koo yóbbu fépp ci làmb. Ki ko daan war na koo daan muy Eumeu Sène.
Waaw.
Avant loolu aussi tamit daf fee daan Moussa Ndoye, parce que ci Moussa Ndoye la bëre dem bëre jeeg Reug Reug. Comprendre man daal Sa Thiès laa jox favori quoi, te comme moo daanoon ñi ngi war a bërewaat.
Waaw.
Mais favori bi légèrement la rek.
Légèrement la.
Parce que ki muy bëreel yëgul fuy metti. Zarko moom sa waay ñu waxante dëgg rek, yëgul fuy metti. Xamul bu ñu bojj ak bu ñu boxam.
Dëgg la.
Te gars yi nag buñ gis ne ay Sa Thiès dóor na ko ñu yaakaar ne ay Zarko da koo ragal ak ay napp na ko ak ay nangam, dañu bàyyi yooyu de. Zarko bul fàtte na dafa am ci lu mu jóge. Combat bi passé bul fàtte na dañ koo convoqué woon de.
Contre Gris bi.
Est-ce que nekkul ci sursis?
Sursis la nekk.
Léegi nag boo nekkee sursis ba pare ñëw di xeex, wala ñu dóor la nga fay, wara nga yor béjjën jame, kon fan la làmb jëm?
Dëgg la.
Tolérance la dawal moom Zarko, man loolu laa gëm de. Gëw ma ne tapet la wala yoxoosu la wala dara, tolérance laa gëm ne moom la dawal, dafa xalaat. Parce que nit bu la dóoree boo xalaatul rek mën ngaa def njombe. Parce que moom béjjën la yoroon. Béjjën la yoroon te pourtant béjjën dañ koy aaye. Léegi bu arrière avant police yi ñëw am na fi, avant police yi ñëw war naa mat 45 secondes. Te Père Mbaye Diallo mi nekkoon ci diggante bu ko Zarko filee.
Fële lay dale.
Suñu papa la, am na kattan, mais suñu papa la, bokkuñu aas. Bu ko filee mën na koo gaañ. Ba pare dem ci Sa Thiès. Bu boobaa làmb ji du yàqu, ñu yàqal Baye Ndiaye.
Ndeysaan.
Moo tax Zarko nañ ko félicité bu baax. Sa Thiès aussi tamit ñoo xam ne dafa def jikkoy mbër. Waaye bu ëllëgatee tamit bu mu dóor, man loolu rek laa gis.
Léegi yow CNG yan sanction la leen war a daal? Parce que Ama Baldé amoon na fi moom ak ñoom Jacob Baldé ainsi de suite.
Ah,
Tey gis nga Ama 2 mois lañ ko dóor, que le Jacob ñu dóor ko ay mu ëppale ay weer.
Loolu de jooy naa ko fépp.
Waaw.
Ama Baldé mi xeex donte Jacob tamit moom sot na.
Waaw.
Waaye Jacob moom warta na jël 6. 6 mois moom waru koo jël.
Ama jël deux.
Fu Jacob jëlee 6 mois, Ama Baldé war na faa jël 9.
Un an.
Un an.
Dëgg la wallahi.
Un an, waaw.
Comprendre nga? Parce que nag Jacob normal commission règlement et discipline bu ñu ko wooloo war nañoo wax ak moom ba pare xamal ko lu bëree bëree bëri. Ba pare door ko 3 mois. Parce que dafa nekk ci contrat boo xamante bi mois de juillet la, donte combat bi régularisé guñ ko. Comprendre nga? Mais ki nga xamante bi nii moo sooke affaire yi.
Waaw.
Ñu door ko 3 xaw ma 2, kee ñu koy door 6.
Deux mois. Waaw.
Jacob Baldé moo kii bàjjen rek. Wax dëgg yàlla.
Léegi nag fii cas bi nag.
Waaw, cas bii nag nañ ko xool ca bële rek.
Cas bi waaw.
Parce que même chose la, ah. Même chose la, bii nag amul sot.
Bi ñoom ñaar la.
Amul sot, ñoom ñaar la ñoo ko affronté.
Bii Zarko moo fekki.
Zarko moo fekki, moo provoqué.
Waaw.
Mais kee amul droit dóor. Loolu mooy wax ji, buñ leen koy jox dañ leen koy jox tollale leen ko rek, parce que instant yi buñ bëree juin, juillet, août, 2 mois mooy des ci saison bi.
Dëgg la.
Xaw ma daal du ma jiitu paako ci mbaram, lu ñu dóor daal noonu la quoi.
Dëgg. Beneen bi dama wax sànq fii fekk ñoom Boucar, ma ne leen léegi Zarko day négocier ay combat am. Da nga koy xaar si xadaram beeg fërtalam ainsi de suite, mais bu ñëwee day négocier combat. Moom la def contre Gris Bordeaux, moom la def contre Diène Kaïré, moom la def contre Niang bu Ndaw, day négocier. Est-ce que Sa Thiès loolu la ko nar a andi, négocier combat?
Négocier la yow loo tuddee négocier?
Mooy da nga koy xaar si bagaar, xaar ko si lépp, mais moom na la lay naxee ba daan la, moom lay wut.
Grand yi ba li ngay wax waaye ndax daan kay feemu, ndax daan kay lañ fi wax.
Aha. Aha.
Mbër kay dóor na fi mbër ba mu sonn faju jeeg def lépp nga mujjee ko daan.
Dëgg ko daan.
Zarko gis nga nii day dof dof lu dara jotu ko. Mën naa nekk fii sim bu def lu ko neex, mais jour ba ci biir géew bi moo gën a yeewu mbër mu yàlla sàkk. Moo leen gën a yeewu. Te déggoo li ma la wax, technique bi nga xamante bi ni am na ko ak tranquillité bi mu am ci biir géew da koy may ndam.
Waaw.
Gis nga mbëri
Mais tranquillité boobu, est-ce que Sa Thiès dina ko si xaar mu ñëw rek toog jël kafeem teg kafeem?
Sa Thiès bu arbitre bi sifflé, Sa Thiès ci kawam la jëm.
Waaw, loolu laa lay wax bëgg xam nag.
Mais bu ñëwee da ko fay fekk parce que Zarko du daw. Moo tax ma ne la combat bi gën a gaaw ci saison bi xaar ko ci bii, bu jeexee ci moins de une minute bu mu la bett. Parce que xeex bi moom day am. Te première cong bi jami jël bi mën naa bañ am, mën nañoo rocceeku dajewaat. Rafaali moom dina dal de.
Nee dal.
Ah oui, dinañ xeex, dinañ bëre de.
Aha. Bëri.
Ah oui.
Doudou, dégg nga li analyse du Modou Anta wax lépp si combat bi, daf mel ni bokk ngeen si ay points yu bari ngeen ànd.
Waaw, non, wax naa ko léegi, di ko nuyu Modou, ñoo ngi koy ziar, di sunu grand, di sunu kilifa.
Aha.
Léegi léegi wax naa ko. Nee naa Sa Thiès du défenseur ci làmb, attaquant la.
Déedéet, attaquant la moom.
Te ki muy dajal moom it mën nañ ne li muy xaar bariwul ci làmb, mais moment yii dafa jël beneen dynamique wu xaar ci làmb. Mooy balaa moo am li mu bëgg mooy ngeen jàppante. Te Sa Thiès bii muy dajal xeex la gën a bëgg ci làmb ji. Sa Thiès xeex la gën a bëgg ci làmb ji, parce que mi ngi koy junj Zarko, nee na ko musoo dóor nit mu daanu fii, wala musoo fi xeex xeex bu sax ci làmb ji. Xaw ma ndax xam stratégie la bu mu koy tegal ci maayin, waaye daal en tout cas Sa Thiès na jël ay matuwaayam te xam ni ki muy bëreel du Zarko boobu woon.
14 ans moo dox si diggante bi, 14 at.
Waay changement am na, changement am na.
Waaw, am na lu bare. Aha.
Moo tax nijaay yi ba mën a wax ci sa mbaax, waaye du yàq dara ci sa mbaax. Sa Thiès mooy favori.
Waaw.
Sa Thiès mooy favori.
Très bien.
Modou wax na ko léegi, Sa Thiès moo daan ki ñëpp di coow jamono ji, Reug Reug.
Muy Reug Reug.
Te xoolal ni mu ko daane ci ay seconde pour wan la ni kiy bëre jaaxalu ko, waaye ki kay tegal ay stratégie moo ko jaaxal.
Si ay seconde mu kat apilo.
Sa Thiès bu dee bëre rek dafa fees ci yaram bi, kon mënoo ko jaay bëre. Waaye stratégie rek nga ko mën a tegal daan ko. Mooy dafa am benn faiblesse boo xamante ne chaque jour mi ngi koy def. Mooy moom lu mu gàtt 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 dina am benn erreur boo xamante ne dina ko def ci diggante bi. Boo jàppee ndigg li da nga koy yóbbu lu bari. Am na takk boo koy takk da nga koy jeexal. Te xam nga loolu waruñu koo wax sax, parce que des fois mun nga ko wax ñenn ñi di si jariñu. Mais en tout cas lamb la, lamb la boo xamante ne ne si jël ay matuwaayam bu waa géej waa jàpp ni lamb ji jeex na.
Jeex na. Mais Modou Anta, damay ñëwaat toujours si combat bi. Sa Thiès moom bëtam, ñoom ñaar ñu ngi bëre, mais ku nekk dafa am sa bët foo ko teg après combat bi. Sa Thiès bëtam mu ngi ko teg si Modou Lo, Zarko bëtam mu ngi ko teg si Balla wala ak ñeneen ak ñeneen. Mais si Balla la gën a bëgg parce que répété na ko sax ne man su ma paree si yow sa mag laa ñëm. Loolu.
Parce que boo dee xool ñoom Zarko